Rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalqa wa jacala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jacalahu xayrul alamin wa jacalahu ummatahu akramal ummami, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñoo ngi ubbi ko ci turu borom boobu di subhanahu wa taala, di amaat kontaan ak mbégte di dellusiwaat fii ci seen plateau Jamala FM ci 92.3. Nu ñëwaat ànd ak yéen nin koy baaxoo ci àllar bu jot ci waxtu wii ci xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ngeen ci ànd seen mbokk Seynou Laay Juuf ak tamit seen mbokk, seen xarit, muxaddam Imaam Ababacar Laay Baas. Mu nu yéwénal dinu feccil ci làmmiñu wolof li nga xam ne mooy xutbay Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ni defoon na ko ci ak dundam, mu jëm tamit ci mboolem jaami Yàlla yépp ngir yéwénal seen dund ak tamit sellal seen ak jaamu ak tamit seen ak nekkin. Di sant Yàlla bu baax nag, di ziyaara xalifatul muslimin Baay Abdullahi Thiaw Laay. Yàlla na fi yàgg te wér, te wér lool. Yàlla yàggal ko sunu kanam, mu yàgganoo tette. Buñ ko ziyaaree nag, dafay jotalaale mboolem ziyaaru kilifa diine yépp. Di ñaanal Yàlla jàmm ñépp, fépp fu nit mënti nekk, waaye nag rawatina saxaaba Seydina Limaamu, waaye rawatina tamit ñi nga xam ne ñoo takkook rajo bi saa su ne di ko déglu, ànd ci ak nun, ak ñi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre ci émission bi nga xam ni mooy firi say xutbay Seydina Limaamul Mahdi yu. Lépp nag ngir dabu seen bànneex ak seen mbégte ak seen kontante. Yàlla na nu Yàlla boole defal lu lépp bi jaayi Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Comme niñ koy baaxoo di ko ànd ak yéen àllarba bu jot ci waxtu wi rek, loolu la ñuy xëy di continuer di ñaan Yàlla tamit mu nu si defal ak jàppandal ba lépp lu ngeen di seenu si noonu rek, Yàlla def lu kawe njort loolu. Bu ko defee nag, ki nga xam ne mooy fas yéene taxawee waxtaan wi di Ababacar Laay, nu koy ñaanal Yàlla ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne mu ngi koy def. Tey kenn umpaleetul xutba yi, waaye tey kenn réereetul tamit maanaa yi, ndax jaam Yàlla yu bari fu nekk lañuy woote, am ñu naan lii dey maa ngi koy soog a xam wala lii xaw ma ko woon. Kon tey bu ñu demee ba waxi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam leere noonu ci jaami Yàlla yi, Yàlla nag ak yéwénam, Yàlla sik mbaaxam jaarale ko ci moom. Kon dañu koy ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, Yàlla gën a saxal xam-xamam, gën ko may wér, gën a jàppandal ay mbiram. Kon dañu koy dalal mu fës kéene rek ànd ak jaam Yàlla yi ci liggéey boobu nga xam ni ñu ngi koy ciy xaar. Kon bu ko defee suñu technicien mel ni tuuti tawxiid, incha Allah.
Rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La qawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuha almustami'una alkiram, ya ayyuha alixwa wal axawat, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon fa tabarakallahu, mbokku jullit yu teddi ñuy déglu, ñi ngi nuyu sunu xalifa Seydi Abdullahi, di ko ziyaar, di ko ñaanal fa tabarakallahu, yàlla na ko Yàlla dolli nooteel, Yàlla dolli ko xéewal ak jàmm ak sutura, yàlla na ko Yàlla defal mboolem kilifa diine yi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna yépp. Képp ku ci nekk, Yàlla jubale la ak njaboot ga nga jiite, Yàlla defal la tawfiix ak taysiir ba fa nga xamante ne nii mooy yoon wu jub wa, nga teg fa njaboot ga nga xam ni ñoo nekk ci sa gannaaw. Kon fa tabarakallahu, noonu ñu ko ñaanale sunu sang Seyd Abdullahi, ni ñu ko ñaanale jàmm ak xéewal ak sutura akuk wér, noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifay diine yi ak fépp fu kilifa diine mënti nekk. Noonu it fa tabarakallahu lañu koy ñaanale njabootu Seydina Limaamu gu tedd gi alayhi salaatu wassalaam. Képp ku nekk ñu lay fekk fa nga nekk di la ziyaara. Ñuy nuyu di ziyaar it mbooleem jullit yi nga xam ni fa tabarakallahu ñi ngi ànd ak ñun ci seen émission bi muy waxtaane xutbay Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu, seen mbokk Ababacar Laay Baas di ci ànd ak seen mbokk al oustaz Seynou Laay ci fa tabarakallahu faram fàcce kaddu yi. Xutba yi nag fa tabarakallahu, bu ñu koy waxtaane rek, sunu xel dina dem ci sang bu tedd boobu Seydina Limaamul Mahdi nga xam ni moo ko jële woon ci boroomam. Ndax Seydina Limaamu dafa daan wax ne Jibril ne ma boroom ne, kon lépp lu mu wax min indillaahi, ci Yàlla la jóge. Fa tabarakallahu it dina nu ci profito ñaanal mag ñu tedd ña nga xam ni ñoo saytu woon kàddu yooyu ci Seydina Limaamul Mahdi yu yaxal ko tey ba ñu mën cee jot. Yal na Yàlla yokk seeni leer. Ñu demee ni Tafsir Maxtaar Lo, ñu demee ni Baye Jibril Gay, ñu demee ni Baye Abdou Gay, fa tabarakallahu, ñoom ñi nga xam ni ñoo ko saytu woon. Ndax Seydina Limaamu ci ajam la doon wax njàngale yi nga xam ni moom la jële woon ci boroomam. Ndax Yàlla moo wax ni wa ma arsalna min rusulin ila bi lisaani xawmi li yubayyina lahum. Kon moom mu ñëw wax ci làmmiñu wolof, moom sang bu tedd boobu di Seydina Imaamillah, mag ñu baax ñu tedd ña bind ko ci làmmiñu arab. Kon mag ñooñu ñu ngi am fàttaliku ci ñoom, di leen ñaanal yal na Yàlla yokk seeni leer. Waaye it fa tabaarakallaahu noonu la ñuy amee fàttaliku it gu ànd ak ñaan ak ziyaar ci njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu gu tedd ga. Ndax gis nañ Seydina Isaa Ruuhullah barkeelu na ci am lenn lu mu wax ci xutba yi ngir dëgërale ko waxu waajuram mu tedd wa di Seydina Imaamillah. Ndax téere waxoon nañ ni kat Isaa Ruuhullaahi bu ñëwee moom mooy saxal, mooy dëgëral lii nga xam ni moom la fi Limaamul Mahdi yu bàyyi woon. Fa tabarakallahu it Seydina Mandione def ci liggéey bu am solo, ndax gis nañ ni it bu ne daan na taxaw jël xutba yooyu fàttali ko jaam Yàlla yi, waxtaan ceeg ñoom, faram fàcceel leen ko ba mel na ni ay archive yaa ngi fi ci boo mel ne boo demee fu mel ne RTS rajo bi it fa tabarakallahu léeg-léeg mu tegal leen Ay waxtaanu xutba yoo xam ni ci làmmiñu Seydina Mandione la. Taawam doomam mu dippee ko Seydina Isa, ñu koy wax Baye Seydi Thiaw, muy Seydina Isa as-Saxiir, moom it am ci taxawaay bu am solo, ndax moo woowoon imam Mouhamadou Saxiir ne ko defal yitte dajalewaat xutba yi, bindaat ko ba mu gën a méngoo fa tabarakallahu, yóbbu ko ci imprimerie yi ngir jaam Yàlla yi fa tabarakallahu mën ci jot. Kon Baye Seydi Thiaw moom it def na ci liggéey bu ama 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 am solo. Seydina Maam Alassane fa tabarakallahu joxoon ñu ci ndigal ne nañu fexe ba xutba yëpp wesaaroo, ñun ci am ci ñu am ci taxawaay, dem ci studio def ko ci ay cassette ak i CD, firi ko ci làmmiñu wolof ba nga xam ni tey fa tabarakallahu mi ngi ci internet bi, rajo baa ngi koy faral di teg. Bari na rajo yoo xam ne sax ñu ngi ci réew mi fa tabarakallahu am nañ ko, léeg-léeg ñu teg ko di ko dégtal jaam Yàlla yi. Kon it moom it def na ci jéegu bu rëy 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 fa tabarakallahu. Seydi Abdullahi it fa tabarakallahu gis nañ ni ku fonkoon waxu maamam yi la, ndax bi fi magam ji Seydina Isa di nekk ak magam Seydina Maam Alassane di fi nekk it, moom lañu daan jox ndigal ci bésu it mu taxaw firil jaam Yàlla yi fa tabarakallahu xutba yu tedd yi. Imaam Muhammadu Saxiir it wax na ni gannaaw ba mu amee ndigal ci Seydina Isa mu ndaw ba bindaat ko, moom dafa jël la mu liggéeyoon wan ko Seydina Maam Alassane fa tabarakallahu. Seydina Maam Alassane rafetlu ko, mu jël ko it wan ko Seydi Abdullahi, Seydi Abdullahi rafetlu ko ba mu am ci fa tabarakallahu seen ñaan ak seenu ngërëm. Kon imaam Muhammadu Saxiir ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram ci liggéey bu am solo bii nga xamante ni fa tabarakallahu def na ko. Kon ñu nit ñi ngi ñaan sunu boroom jubal sunuy kàddu, jubal sunu xel ak sunuy xalaat, ba lépp loo xamante ni nii rote na ci ñun rekk mu dëppoog naka sang bu tedd ba Seydina Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam waxe woon. Lépp lu ci rëcc rëcc nag ak lépp lu ciy njuumte ci wax ji ngeen xam ne ci ñun la, waaye du ci kilifa yu tedd yooyu nga xam ni def nañ ci yitte ba fa tabaarakallaahu toxal ko toxalin bu rafet. Waaye lépp lu ciy rëcc rëcc rek bawoo ci ñun, ñi ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy aji mat mu jéggal nu fa tabaarakallaahu rëcc rëcc yooyu. Kon mbokk jullit yi, comme ni ngeen ko xamee, àllarba bu jot ci waxtu wi dinañu ànd ak yéen ci seen rajo Jàmmalaahi FM 92.3 di leen faram-fàcceel xutba yi nga xam ni fa tabarakallahu mooy xutba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon mu mel ne ci seen émission yi la weesu àndoon nañu ak yéen ci juróom benn xutba Seydina Limaamul Mahdi yi fa tabarakallahu, ànd ak yéen it ci ñaari xutba yi nga xam ni moom la fa sang bu tedd ba Seydina Isaa Ruuhullaahi bàyyi woon. Àndoon nañu ak yéen it ci jël ay tomb waxtaane ko ak yéen fa tabarakallahu, jukkee ko ci xutba Seydina Limaamul Mahdi yi. Ñuy rafetlu nag fa tabarakallahu mbokku jullit yi nga xam ni ñi ngi woote di contribuer ci débat bi, ndax bari na léeg-léeg sax hors antenne lañu leen di jël, ñu wax ne jamono ju ñu tàmbalee waxtaane xutba bi rek jël nañu seen téere fa tabarakallahu àndandoo ak ñun ci émission bi di suivre firi bi benn par benn. Jigéen ñu jàmbaare yi nga xamante ni ñooy jigéenu daaray Seydina Limaamul Mahdi yi te Serigne Cheikh Mbacke fa tabarakallahu di leen jàngal, ñoom kenn gënu leen jàmbaare ci fa tabarakallahu émission bi, ndax ñoom dañuy bari ci ñoom ñoo xam ne dañuy wax ne jamono ju ñu tàmbalee rek ñoom ñi ngi jël seen téere di topp di nafaraat ak ñun fa tabarakallahu ci émission bi. Kon yàlla na Yàlla dolli leen faxmu, dolli leen dégg fa tabarakallahu. Kon bu ko defee ñu dikkaat ak yéen ci xutba bu njëkk bi, comme ni ngeen ko xamee fa.
Fa tabarakallahu, Seydina Limaamu ku fonkoon xutbaam yi la, ndax bokk na ci li mu mujjee dénkaane. Bésu it bi nga xam ni mooy it bi mujj ci dundam, nga xam ne 14 fan lañu ci teg mu wuyu ji boroomam, dafa dajale mag ñi ne leen jàngaatal leen mu xutba yi. Ba ka mag ñi jàngaatale xutba yi, mu ne leen nii day laa ko jële woon ci Jibril, mu jële ko ci sunu boroom. Kon nga gis ne mag lépp lu mu dénkaane rek lu mu fonk la. Fa tabarakallahu, rawatina nag loo xam ne daf ko dénkaane ci mujjantelu dundam. Kon ñu ngi leen di fas yéene dégtal xutba bu njëkk bi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi xalaqal xalqa. Sang bu tedd ba Seydina Imaamullaahi ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo bind mbindeef yi. Wa jaala, mu def, minhum, ci ñoom, rusulan, ay yonent. Wastafa, mu tànn moom Yàlla, mina rusuli, ci yonent yooyu, Muhammadan, Muhammad. Kon Yàlla gannaaw ba mu bindee mbindeefam yi, dafa am ñu mu tànn ci ñoom ñuy seeni sang, mu yonent yi. Ci biir yonent yooyu nag, ñuy faral di wax ne 124 000 la, Yàlla tànn ci 313. Ci biir 313 yooyu, Yàlla tànn ci 25, mooy ñi mu tudd ci Alxuraan. Ci biir 25 yooyu, Yàlla tànn ci juróom, muy ulul azmi. Waaye ci biir juróom yooyu it, fa tabarakallahu, Yàlla tànn ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom Yàlla, wa jaalahu, mu def ko moom Muhammad, akrama rusuli, gën jaa tedd ci yonent yi, wa xayral alamin, tey gën ji mbindéef. Wa jaala, mu defit, ummatahu, xeetam, akramal ummami, gën jaa tedd ci xeet yi. Mu ne salla, Yàlla na dolli xéewal, allahu, Yàlla, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ci ay ñoñam, wa saxbihi, ak i saabaam, wa sallama, te mu dolli leen musal. Ama baad, mu ne ginnaaw loolu, fa min imaamillaahi, tukkee na ci ilimaanu Yàlla ji, muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ila jamii talaamizihi, jëm ci mbooleem ay taalibeem, wal muminiina, ak way gëm yi, rijaalan, góor, wa nisaan, ak jigéen, kabiran, mag, wa saxiiran, ak ndaw. Mu ne assalaamu, mucc, aleykum, Yàlla na nekk ci yéen, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla, wa barakaatuhu, ak barkeem, wa ala ahlikum, ak ci seeni ñoñ. Mujibuhu nag, mu ne li waral wax ji, mu ne ushirukum, maa ngi leen di yëgal, bi anni, niki man imaam Allahi, usallimu, maa ngi nuyu, aleykum, ci yéen, wa asalu, maa ngi laaj, an xaalikum, seen mbir, xayrikum, seen yiw, wa aafiyatikum, ak seen jàmm, wa diyaarikum, ak seeni kër. Bi maanaa foofu dañ cay dégg ne jamono ju ñu mënti toll ak xaal bu ñu mënti toll, Seydina Limaam moo ngi ñuy laaj naka lañ cay jëflante ak sunu boroom, naka lañ cay jëflante ak sunu moroom, waaye ak naka lañ cay jëflante it ak sunu bopp. Jàmm ji ñu Yàlla may, ngëneel yi ñu Yàlla defal, fa tabarakallahu, ndax ñu ngi ciy sant sunu boroom, ndax ña ngi cay jaamu sunu boroom. Mu ne maa ngi leen di nemmeeku it ci seeni kër ya, ndax kër ya dafa am lu ca Seydina Limaamul Mahdi yu dénkaane, ndax kër ya soxna yaa nga fa, njaboot gaa nga fa, àq bi nga xam ni dox na sunu digganteeg njaboot ga ak soxna ya, ndax ñi ngi koy sàmmonteem déet. Mu ne wa usikum, maa ngi leen di dénk, bil ijtihaadi, ci farlu, fi taatillahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Farlu ci julli gi, balaa loola sax farlu ci njàpp ak laab, farlu ci julli, Farlu ci natt azaka, bañ koo sàggane, farlu ci weeru koor, farlu ci digle yi di ko jëfe, farlu it fa tabaarakallaahu ci bàyyi tere yi. Mu ne ak tawkiid ak di feddali imaanukum, seen ngëm, ndax ngëm dafay dolleeku ak a wàññeeku. Seydina Limaamul Mahdi yi nag bëgg alayhi salaatu wassalaam jamono ju nekk rek ñuy gën a feddali fa tabaarakallaahu sunu ngëm. Mu ne wa taamalu, ngeen di jëflante it bil xayri, ci yiw. Mu ne na ngeen di jëflante yiw seen diggante, na ngeen koy rafetal. Wa tahabbu, ngeen bëggante. Mu ne inna diina, ndax ni ki diine day, nasihatu, laayante biir la. Fa tabaarakallaahu, muy kàddu gu am solo, wax ju am solo, wax joo xam ni wax ju tonu la, wax ju tënku la. Mu ne diine day laayante biir la. Loolu nag dinañu ko gën a faram-fàcceel moom Seydina Imaamillah il Mahdi. Mu ne fa am wa amma nasihatu, ndaal laa biir nag, fa hiya an tansaxa lillaahi, mooy nga laa biir ci Yàlla, nga laa biir ci Yàlla. Mu mel ne dañ ko laaj lu ci nekk rek fa tabaarakallaahu lan lay taxawee. Mu ne wa tansaxa lillaahi, na nga laa biir ci Yàlla, wa rasulihi, nga laa biir ci yonentaam, wa kitaabihi, nga laa biir ci téeréem, wa li a'immati diini, nga laa biir ci kilifa diine yi, wa li ammatil muslimin, ak mboolem jullit ñi. Mu ne wa nasihatu lillaahi, laa biir ci Yàlla, an tuwaxidahu, mooy nga wéetal ko, wa taamala bi ma amara, nga jëfe la mu digle, wa tatruka ama naha anhu, nga bàyyi lépp loo xamante ne ni tere na ko, wa taamuru naasa bi zalik, nee na nga digal nit ñi nag fa tabarakallahu ci loolu le. Mu ne wa nasihatu li rasulihi, laa biir ci yonentaam, an tu'mina bi, mooy nga gëm ko, wa tusaddiqahu, nga dëggal ko, wa tattabi'ahu, nga topp ko, fi ma amara, ca la mu digle, wa tatruka ama naha anhu, nga bàyyi it lépp loo xamante ni tere na ko ca moom, wa taamala, nga jëfe it ala sunnatihi, ci yonentaam. Moom imaamallahi mu wax alayhi salaatu wassalaam ne wa nasihatu li kitaabihi, mu ne laa biir ci téeréem ba moom Yàlla, muy Alquran. Mu ne an taqra'ahu, mooy nga jàng ko, wa tatluwahu, nga koy nafar, wa taamala bi ma fihi, nga jëfe it la nekk ca téere ba. Kon fa tabarakallahu dafay jaadu jàng Alquran cib jullit, dafay jaadu, dafay doon farata. Jàng ko nag da ngay tàmbalee fa tabarakallahu mën a ijji, mën a boore araf yi, dem ca ba boo tee tiimee téere ba nga mën ko jàng njàngin mu rafet, xam xuruuf yi nanu koy génnee, xam mawaqif yi ci Alquran, béréb yi nga xam ne da nga fay taxaw, xamit béréb yi nga xamante ni fa tabarakallahu tere nañu ko fa taxaw, xamit béréb yi nga xam ni fa tabarakallahu da nga fay sujjóot, xamit fa tabarakallahu maana Alquran. Ndax Alquran waxuñu rek nga jàng ko mën koo tari, loolu du doy. Ba nga ko jàngee mën koo tari, da nga war a xam lan lay wundu, xam kaddu ya fa tabarakallahu lan lay firi. Boo ci jógee it nag nga koy faral di nafar, bi maanaa nga toggoo bés bu jot boo mënee jàng ñetti isib wala ñaari isib wala benn isib ci Alquran. Fa tabarakallahu nii la ko mag ñu tedd ña daan defe, nii la ko Seydina Limaamul Mahdi yu diglee. Kon Alquran fa tabarakallahu dañ ko war a jàng njàngin mu mat, jàng ko njàngin ma nga xamante ni nii moom moo dëppook xawaayit yi. Kon Seydina Limaamul Mahdi yu wax nañu laa biir ci téere Yàlla bi, mooy ñu koy jàng, mooy ñu koy nafar, ndax loolooy mën a tax njàng ga ñu koy jàng xam maanaa yi, mooy mën a tax fa tabarakallahu ñu jëfe la nekk ca biir, ndax Alxuraan ay digle la ak i tere, macha Allah. Mu ne wa nasihatu li a'immati diin, laa biir ci kilifa diine yi, an tuhibbahum, mooy nga bëgg leen. Bu ñu nee kilifa diine nag, Mooy ki nga xam ne daf fi taxawal diine, di jëfe li diine digle, di tere li diine tere. Waxuñu ki nga xamante ni nii usurpateur de fonction la, dafa ne diine la taxawal, fekk boppam la fi taxawal ak ay mbiru intérêt personnel am. Loolu nag dafa bari ci jamono. Seydina Limaamu nag kilifa diine la wax, ki nga xam ne moom daf fi taxawal diine, di xamle diine, di digle li diine digle, remplir churut yi nga xam ne ñoom la kilifa diine war a am. Foog naa ni sang bu tedd ba Imaam Allahi dina ci ñëw ci kanam ci xutbaam yu tedd yi, ci li nga xam ni moo war ci kilifa diine. Mu ne da nga leen di bëgg, nga topp leen, nga dimbali leen ci mbiri diine. Mu ne waaye doo ca yem, da ngay daal di digal nit ñi loola, wa taamura naasa bi zalik. Mu ne wa nasihatu li ammatil muslimin, laa biir ci mbooleem jullit ñi, an tuxibbahum, mooy nga bëgg leen, jamian, mboole seen. Kon nga gis ne way gëm warul bañ way gëm, daf ko war a bëgg. Mu ne kon laa biir ci mboolem jullit ñi mooy nga bëgg leen mboole seen, kama qaala nabi, ni ki ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: al muminu, way gëm, yuhibbu, dafay bëgg, al muminina, way gëm yi, wala yabbaadu, te du bañ, ahadan, kenn, minhum, ci ñoom. Mu ne wa kama qaala, ba ni mu ko waxee, sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bu tedd ba, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc. Mu ne xaqiqatul mu'min, dëggi-dëgg way gëm, an tuxibba, dafay bëgg, li aqihil muumin, ci mbokk way gëmam, maa la nga xam ne yuxibbu, bëgg na ko, li nafsihi, ñeel boppam. Kon lii muy jàngale bu kawe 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 kawe, fa tabarakallahu, jullit ñëpp war ci natt seen bopp, ndax nit du bëggal boppam, du yéene boppam lu dul yiw, lu dul jàmm. Kon fa tabarakallahu, way gëm dëgg-dëgg, way gëm dafay bëggal mbokk way gëmam la nga xamante ni moom la bëggal boppam. Mu ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi day wax ne, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc: laa tabaadu, bu leen bañante, wa taamaru, na ngeen di diglante, bil xayri, ci yiw, wa tanaahaw, ngeen di terente, ani charri, ci lu bon. Mu ne waslixu, na ngeen yéwénal, baynakum, seen diggante, bil maaruf, ci lu baax, bi maanaam na ngeen di jëflante lu baax, na ngeen di jiyante teraanga. Wa tabarakallahu, mu ne wa uusikum, maa ngi leen di digal, an taj'alu, ngeen def, baynakum, seen diggante, al mahabbata, cofeel. Mu ne fa inna ahlal janna, ndax ni ki waa ajjana kat, yatahabbuuna, danoo bëggante. Wala taj'alu, bu leen def, baynakum, seen diggante, al adawata, nooneel, wal baxdaa, ak mbañeel. Sanga bu tedd ba Imaamallaahi ne antum, yéen, kuntum, nekk leen, ixwaanan, ay mbokk. Mu ne i'lamoo, xam leen, anna al mu'min, ni ki way gëm, aquhu, mbokkam, al mu'min, mooy way gëm, kama qaala taala, ni ki ko Yàlla aji kawe ja waxe day: innamal muminuuna ixwa, way gëm yépp day ay mbokk lañ. Kon faslixu, na ngeen yéwénal, bayna axweekum, seen diggante mbokkoo googu, wa taqullaha, te ngeen ragal Yàlla, laallakum, amaana yéen, turxamuuna, yërëmees leen, bi maanaam Yàlla yërëm leen. Kon fa tabarakallahu, aaya boobu nga xamante ne ni mi ngi ci suratul Xujuraat, foog naa di fa fukkeelu aaya, war nañ ci mën a taxaw ngir xalaat ci, xam ni fa tabarakallahu Seydina Limaamul Mahdiyu dafa teg baasu communauté ahlullaahi yépp ci uxuwa googu, ci mbokkoo googu, ndax moom foofu la taxaw, moom Seydina Imaamillah il Mahdi, ba dàq waaso. Foofu la taxaw moom Seydina Imaamil Mahdi ba indi kennuk maaso. Foofu la taxaw moom Seydina Imaamillah il Mahdi ba delloo ñu ñun ñëpp ci Yàlla, ba indi laahi dàkkantelo ñu ko. Kon fa tabarakallahu, laay gi du rekk yem ci nuyoo, mais lu ñu war di dund la, ndax koo ne laay mu ne la laay, war ngeen ku ci nekk war nga xam ni sa moroom mii day Yéen a bokk fa ngeen jóge, ndax yéen ñaar ñëpp ay mbindeef ngeen, ay mbindeefi sunu boroom ngeen. Kon fa tabaarakallaahu, xeebeel waru cee am, nawante it waru cee am, lu dul rek fa tabaarakallaahu bëggante ak soppante ak yërëmante. Foog naa ni loolu laayeen bu ci nekk sa làmmiñ min na ko: bëggante leen, yërëmante leen, dimbalante leen, nëbbalante leen ay ayib. Waaye rek warul yem ci wax, mais dafa war a doon loo xamante ni fa tabaarakallaahu dañ koy dund bés bu jot, ñu ci natt suñu bopp fa tabaarakallaahu fan lañ ci toll. Ndax Seydina Limaamu kéemaan gu rëy bokk na ci kéemaan yu rëy yi mu def ba mu wootee, Siin ñëw, Saalum ñëw, Kajoor ñëw, Pël ga ñëw, ñoom ñëpp mu boole leen, ñoom ku ci nekk dëkk yu mel ne Cambérène ak Malika, fexe ba ñoom ñëpp ku ci nekk fàtte sa waaso, ñoom ñëpp ñu doon benn, dooni mbokk. Ndax koo ne laay mu ne la laay. E fa tabaarakallaahu mbëggeel dugg, cofeel dugg, bennoo dugg, ñuy dimbalante ci seen biir. E loolu bokk na ci kéemaan yi gën a rëy fa tabaarakallaahu yi nga xamante ni moom la sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi yu def, jikko bëggante googu nga xam ni defoon na ko ci biir saaba yi. Bu ko defee nag loolu dañ ko war di ko jàngat ci suñu biir, delluwaat ci jikko yu tedd yooyu, ndax diine boo ca dindee jikko rek fa tabaarakallaahu dara desatu ca. Kon li nit di gën a nit mooy jikko. Loolu la Yàlla wax: inna akramakum indallahi atxaakum. Ndax ragal Yàlla googu nekk ci yow mooy tax doo lor sa mbokku jullit. Ragal Yàlla googu nekk ci yow fa tabaarakallaahu mooy tax ngay mën a taxaw di jëf lu baax. Kon nanu delluwaat ci jikko yu tedd yooyu nga xamante ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Kon bu ñu nee kat ñun ñooy tànneefi tànneefi, hum xiyaarun min ixtiyaari ummatihi, tànneef yooyu kat waruñu leen ràññee lu dul seen jikko yu kawe, waaye du leneen. Kon jikko yu kawe yooyu nga xamante ni fa tabarakallahu moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, nañ ci góorgóorlu bu baax, gën cee tàggat sunu bopp. Ndax kat jaam Yàlla yi bu ñu xemmeemee kuréel gi ba dugg ci, la leen cay téye mooy sunu jëflante bu rafet ak ñoom. Kon nanu góorgóorlu bu baax rafetal jikko yi, nanu góorgóorlu bu baax ci njub, nanu góorgóorlu bu baax ci tabe, nanu góorgóorlu bu baax fa tabarakallahu ci bëggante. E foog naa ni appelu ren bi thème boobu la imaam Mouhamadou Makhtar Ibnu Seydina Aboubacar laay waxtaane ci yoor yoor ga, ci buntu jikko yooyu nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam tegoon ñu, ñu war cee dugg nag xuus ci bu baax a baax a baax a baax a baax, fexe ba di ëppalante ay yiw, ëppalante ay jikko yu kawe. Boo gisee sa moroom mu am jikko yu tedd, nga jéem ko cee roy, fexe ba mel ni moom ci jikko yu tedd yooyu nga xamante ni fa tabarakallahu moom la am. Kon al Ustaaz, foofu la ñuy daaneele sunu kaddu, di wax Yàlla mi nga xam ni moo baax te amuk mbaax, yàlla na nu Yàlla baaxal, yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf muxaddam Ababacar Laye Bass, noonu lay ñaanal Yàlla di la ziyaara. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Ah, xol yi tooyati nañu, xol yi bégaat nañu, waaye nag xol yi gën nañoo dekkiwaat ngir wax ji fasaana maanaana Si képp ka nga xam ni tey bëgg ngaa dégg lan la Seydina Limaamul Mahdi indi woon. Kon nun leen koy baaxoo di ko wax rek saa su nekk rek, mooy waxi Seydina Limaamul Mahdi nii la. Heure buñ ko, jamono buñ ko waxee rek, dafay mel ni moom jëmm ja moo koy soog a wax, ngir waxam dafay dund nii roo di dund. Kon kenn ku nekk nag yaa xam la noo koy jàngate ak ban taxawaay nga ciy am. Wax ji fasaa bi mu fasaa ak maanaa bi mu maanaa rek, dañu koy jël jébbal ko sunu mbokki auditeurs yi, ñoom ñu jàngat ka en lan lañ ci gis. Bu ko defee nag, incha Allah, xam naa li nu am si temps nag bariwul, waaye nag ñu dëgtal leen ko rek si 88 628 33 66, 88 628 33 66. Ba tey xam naa mbokk moomu rek ñàkkul dina duggaat ci 88 628 33 66, mooy seen bu mu jokkoo fii si Jàmmalaay FM 92.3, ànd ak yéen nag si firi xutba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ànd seen mbokk ak Seynou Laay ak Ababacar Laay Baas. Wax dëgg Yàlla, mu nekk wax ja nga xam ni am na solo lool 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 lool. Bismillah mbokk mi.
Waaw, Laay Maxtaar.
Laay ma diine.
Laay laay.
Laay Alassane.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér.
Mbokk mi, tur wi?
Biram Samb.
Biram Samba, Cambérène.
Waaw, Cambérène, waaw.
Ñu ngi ziar bu baax, Biram Biram.
Ñu ngi ziar bu wér.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ci appel bi boobu ba léegi déggante woon.
Dëgg la, dëgg la kay.
Yàlla na ñu Yàlla may ñu fekkewaat ko déwén.
Amin yaa rabbi alamin.
Waaw, Baas moom Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Amin, amin.
Xam-xam bi moom leer na trop.
Wallahi, wallahi.
Dëgg Yàlla, man dama ko daan déglu sax ci MP3, parce que moom Yàlla na ko Yàlla fay, moom it mi ngi wax mag ñi liggéey na si, waaye moom it liggéey na si lu bari.
Dëgg la kay.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop trop.
Noo gën a bég.
Parce que li mu wax noonu moom rek moo am ci àdduna. Chaque jour booy dégg dénkaane Seydina Limaamu alayhi salaam. Wax dëgg Yàlla, da ngay xam ni kii du ku ndaw.
Wallahi.
Nga xam ni kii, nga xam ni du lu tëb rek nga indi ko.
Dëgg la.
Mais Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Fayal nu ko, yàggal ci sëñ Ablaye.
Amin.
Yàlla na nu Yàlla fayal sëñ Ablaye bu baax a baax te yàggal ko fi.
Jërëjëf laay.
Seydina Limaamu boo xoolee programme am, nga xam ni fu mu départ ay Waalo, Gànjool ak fu nekk ñëw, su fekkoon Dakar rek gëm sax, ñoo xam ni Dakar dañoo bëgg a biir.
Wallahi.
Waaye da ngay xool Russie bi fi ñu jógee ba Dakar, ñoom ñooy mujj xam Seydina Limaamu.
Wallahi.
Nga xam ni léppam dëgg.
Léppam dëgg la kay.
Waaw, yàlla na leen fi yàgg la yàggal tax bëgg la sax na.
Amin, amin yaa rabbi.
Ziar ñëpp nag, di ziar sama mag mbëggeyaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi.
Yàlla doolu ko xéewal.
Amin, amin. Jërëjëf mbokk moomu di, waaw, Laay Maxtaar.
Laay laay.
Kaw soxna Maguette.
Waaw, namm naa la de.
Nu ngi ziar noonu raw.
Depuis avant appel ba tey déggante wu.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Laay Maxtaar, ñu ngi ziar.
Laay Madina, nu ngi nangu ziar bu baax.
Affaire bi yëpp a leer na.
Dëgg la, dëgg la, Laay Maxtaar.
Yàlla Yàlla may dégg soob.
Amin yaa rabbi, amin.
Kontaan nañ torop, xol yëpp sedd na.
Dëgg la kay, Laay Maxtaar.
Yàlla Yàlla yokk seen xam-xam.
Amin yaa rabbi.
Dëgëral baat bi.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Ngeen gudd fan ak wér.
Amin yaa rabbi.
Laay Maxtaar, ñu ngi ziar ñëpp.
Nu ngi nangu ziar bu baax.
Di ziar ñoom bëgg aan ak.
Wallaahi.
Sëy naa ñoom ma jooja. Ñoom ñëpp ak ñoom bëgg aan bu baax a baax.
Dëgg la, Laay.
Ak ñoom Baye Tafa.
Dëgg la.
Ñoom Papa Talla Kan, ñoom ñëpp kontaan nañ ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la, Laay Maxtaar.
Xol yëpp a sedd na.
Wallaahi.
Mais dama laa namoon nag, boobu ba tey dégguma la.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Yàlla baax na.
Dëgg la kay, Yàlla baax na.
Jaajëf Laay.
Yàlla nu Yàlla gisale, incha Allah.
Amin, amin.
Jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf Biram Samba di woote ba Cambérène, nu ngi koy ziar bu baax a baax ak soxnaam Maguette Laay ba Cambérène, nu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar tamit Laay Maxtaar.
Laay Modou Laay.
Laay ma diine.
Laay, ñu ngi lay ziar.
Sanga bi, tur bi?
Soxna Lisa Laay, Cambérène.
Ah?
Lisa Laay, Cambérène.
Joxe Laay.
Lisa.
Waaw, Laay Maxtaar, bismillah.
Laay Maxtaar.
Laay ma diine, nu ngi ziar.
Ñu ngi leen delloo ziar lu bari.
Naka itte yi?
Ñu ngi kontaan ci Almuxaddam.
Alhamdulilah.
Di ko wax kontaan nañ trop, macha Allah.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Di ko wax rek li muy waxtaane tey ji moo doon temu waa Layène Family tey ci suba.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Wallaahi, xale yëpp ñoom lañ doon waxtaanee tey ci suba ci page Layène Family.
Wallaahi.
Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Seydina Limaamu alayhi salaam lépp ma rafet. Njàngaleem kuñ ci tënkoo rek.
Dëgg la.
Ay tànneef la ñu doon ci biir musulman yi.
Wallaahi.
Comme ni ko Almuxaddam di waxee.
Wallaahi.
Yàlla na Seydina Limaamu def nu muur.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñaan gi ñu ñaanaloon, Yàlla na leen Yàlla jubal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ñu dal ñun waa ahlullaahi.
Amiin yaa rabbi alamin.
Nañu tënk ci xutba yi nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaam bàyyi ginnaaw.
Wallaahi.
Loolu rek la ñu rawee àddina.
Dëgg la.
Bu ñu tënkuwul ci siraatal mustaqim, nekkuñu ay tànneef.
Wallaahi.
Li fekk ñoo ngi tënku ci li Baay Laay wax, ñun ñooy doon seetu àddina.
Dëgg la.
Kon nañu jëfe li sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi ci ay détails yoo xam ne sang bi daf ko romb, comme ni ko Mouhamadul Muxtaar waxee woon.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Bunt bi nga xam ne mooy buntu yiw, buntu jëflante jàmm.
Wallaahi.
Buntu waxante yiw.
Wallaahi.
Buntu bëggante.
Wallaahi.
Buntu boobu nañ ko ubbi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu jaar ci.
Dëgg la, Laay.
Ci barke Baay Laay alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf Lisa Laay, nu ngi koy ziyaara bu baax a baax si kàddu yi am solo yooyu nga xam ni dugg na ko. Wax dëgg Yàlla, ku dégg xam ni li mu wax ni lu mu gëm la si xolam, gëm ko si boppam. Kon bu ko defee nag, loolu la waxu Seydina Limaamul Mahdi di jàngale, loolu la waxu Seydina Limaamul Mahdi di def noonu nit si xolam. Bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaw, Laay Maxtaar.
Laay, laay, laay.
Sanga bi, tur wi?
Papa Talla Yoff.
Papa Talla, Laay Maxtaar.
Laay, ana waa Jandeer?
Sanga bi, ña nga fa, ñu ngi lay ziar de.
Waa kenn tawatu.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Yal na Yàlla dolli leen jàmm, laay.
Amin yaa rabbi alamin.
Yal na Yàlla yokk ubbeegi.
Amin yaa rabbi.
Bég nañu bu baax.
Waaw, waaw, noonu bu gën a bég.
Sama rakk jooju Mbay.
Mbay, waaw, dafa génn, waaw.
Babacar, yàlla na ko Yàlla dolli jàmm.
Amin yaa rabbi alamin.
Jaay seen maam.
Amin yaa rabbil alamin.
Bég nañu bu baax.
Incha allahu.
Ñaanal Baye Ablaye.
Incha allah, amin yaa rabbi.
Ndax moom ku dugg rek moom nga war a jëkk a ñaanal.
Dëgg la kay, dëgg la.
Ndax bu amee jàmm rek nu am jàmm.
Wallaahi.
Bu amee wér rek nu wér, waaye bu wérul day mel ni nu wérul.
Est-ce que, est-ce que.
Kon yàlla na ko Yàlla defal wér.
Amin yaa rabbi.
Saa'iran wa baatinan.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla car.
Amin.
Yàlla defal ko noteel.
Allahumma amin yaa rabbi.
Seydina Limaamu Laay maamam ji tedd ja.
Amin, amin, amin.
Ak Ruuhu Laay Isaa baayam tedd.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin yaa rabbi.
Ginnaaw loolu, siyaar bokki jullit ñëpp.
Wallaahi.
Rawatina nag soppee Jàmmalaay FM.
Dëgg la, dëgg la, Laay Maxtaar.
Ñu siyaar ñëpp rek, ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñu di jëlee micro, dootul xam fu ñu jëm ndax.
Waaw, waaw.
Suñu ci xol yi lay nekk.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waaye bu ko defee, Damay jël siyaar bi, teg ko ci loxol Seydina Mbaaw.
Wallaay. Wallaahi.
Boo ko tegee ci loxoom, mu teg ko ci loxol Baye Tafa.
Wallaahi.
Ñëpp dinañ ci jot.
Est-ce que.
Man di bàyyi naa ko ak waa Jandeer.
Dëgg la.
Ak yow moomu Laay Muxtaar.
Dëgg la, Laay.
Nu ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, nu ngi nangu ziar.
Jullit ñëpp.
Jërëjëf Laay.
Dañuy dem ku ci nekk sa buntu néeg ñu taxaw fa.
Dëgg la, Laay.
Salaamaaleykum, ñu joxante loxo.
Dëgg la.
Laay Muxtaar, jàmm sante. Ci sant yi nu Seydina Limaamu Laay féetale boroomam.
Dëgg la, Laay Muxtaar.
Kon yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañu, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko.
Dëgg la.
Yàlla nu Yàlla dolli sutura àddina ak àllaaxira.
Amiin yaa rabbi.
Te li nga xam ne mooy xutba bi.
Wallaay.
Loolu mooy suñu référence. Ku bëgg a tegu ci ni ko Baay Laay jàngale.
Wallaay.
Roy leen ma ci sama jëf ak sama wax.
Wallaay.
Ku fi bàyyi xutba yi rek doo am loo roy.
Dëgg la.
Kon Yàlla nu Yàlla jàppale, Laay Muxtaar.
Amiin yaa rabbi.
Bégg nañu baax, ñu ngi bëggee mbooloo mi ñëpp. Ñu ngi bëggee soppe yëpp, Laay Muxtaar.
Dëgg la, Laay Alassane.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Papa Talla di woote ba Yoff, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax si kàddu yooyu nga xam ni moom la duggee, mu am solo lool. Yal na ko buur Yàlla fay si barke Baay Laay Seydi. Ba tey nu ngi ànd ak si yéen seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi, ànd seen mbokk Seynou Laay ak Ababacar Laay. Ñu farañ fàccee émission si làmmañu wolof day tey nag, dëgg Yàlla mu dugg si bunta ba nga xam ni bunta bu am solo la. Bisimilah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Maxtaar Laay.
Laay Madina, mbokk mi, tur wi?
Ndaraw Jaañ.
Mbaraw Jaañ.
Waaw.
Bisimilah Mbaraw.
Laay Maxtaar Laay.
Laay Madina.
Ñu ngi ziar.
Mu ngi nangu ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ñaanal xalifatul muslimin Baay Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Amin yaa rabbi.
Ñu ñaanal njaboot ahlu bayt Seydina Limaamu Laay bi yëpp.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Waxtaan wi nag leer na naañ.
Wallaahi.
Kenn du bàyyi Laay.
Dëgg la.
Ñu ko keneen ku fi wax rek, ay waxam nga toppaat rek.
Lu wér.
Waaw, mais fi mu nekk nii moom, lépp wax na ko.
Wallaahi.
Kon Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp.
Amin yaa rabbi.
Yàlla nu Yàlla xiir ci diine Seydina Limaamu Laay.
Amin yaa rabbi.
Yàlla nañ ci dee dekk ci.
Amin.
Ci barke Baay Laay mi moom sëñ.
Allahumma amin.
Ñun nag amuñu seen fay.
Dëgg la, dëgg la.
Yéen ñi nga xam ne yéenay jël lu fi bari dina ko indi, dina ko jox.
Wallaahi.
Kon ñun amuñu seen fay.
Dëgg la kay.
Yàlla mi am fay, Yàlla na leen ko Yàlla fayal.
Amin yaa rabbi alamin.
Yéen xam ni ngeen bëgg, ni ngeen serale suñu xol noonu, Yàlla na Yàlla serale leen seen xol.
Amin yaa rabbi alamin.
Barke Baay Laay mi moom sëñ.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ziar soppe Jàmmalaay FM yëpp.
Dëgg la Laay Alassane.
Jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Seydina Mbaaw.
Dëgg la kay Laay.
Ñu saaral ni ko jaam Yàlla yëpp.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Ñu ziar suñu baay Tafa Fall.
Dëgg la Laay.
Papa Talla Kan moom génn léegi.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Amuñu fayam, Yàlla mi am fay, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Di ziar sama mag, sama xarit. Ndeyjoor Samb.
Dëgg la Laay.
Aw ma fayam, Yàlla mi am fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Dëgg la.
Kooku, su ma lay wax ci moom ci géej la rek, du jeex. Kon Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Dëgg la, amiin.
Dolli suturaam.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Laay Maxtaar. Jërëjëf, kooku mbokkam di Mbaraw, nu ngi koy ziara bu baax a baax a baax, di ko rafetlu ay kàddoom yooyu. Ba tey nu ngi ànd ak seen émission Xutbi Seydina Limaamu. Tey nag, wax dëgg Yàlla, sang bi dugg si bunta ba nga xam ni bunt bu am solo la, bunta bu laal jaam Yàlla yi si li nga xam ne Baay Laay wax na ko si kennoog maaso si bennoo ba Alxuraan nettali nu ko: fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laalakum turhamuna. Bismillah mbokk mi.
Laay Matar.
Laay ma diine.
Laay Mamadou Matar Laay.
Sang bi, tur wi?
Sant Yàlla, Magay Laay Yoff Laay.
Magay Laay.
Laay Mamadou.
Bismillah Laay Maxtaar.
Baay Abdou Thiaw, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin yaa rabbi.
Baay Ablaye Thiaw, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin yaa rabbi.
Baay Ablaye Thiaw, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin yaa rabbi.
Ahlu bayt Seydina Limaamu gépp, Yàlla bàyyi leen fi.
Allahumma amin.
Ndey Baas, Yàlla na ko Yàlla wéral.
Allahumma amin.
Xam-xamam.
Amin yaa rabbi.
Vraiment, xutba Baay Laay, ku ñu koy fàttali dañ lay ñaanal Yàlla.
Est-ce que
Ne solution àdduna. Xutba Seydina Limaamu mu ngi ci, moo ko yor.
Lu wér.
Wallaahi, bu ñu ko jëfe woon. Wallaahi, Sénégal gii buñ naan dafa metti, wala àdduna gii ñu naan dafa metti. Wallaahi, lépp dina yomb.
Dëgg la, lu wér a wér.
Baay Laay, Yàllaa ko yónni, waxam.
Bu wér.
Buñ ko jëfee, wallaahi, kenn du sonn.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Xutbaam bi lépp njariñ la.
Lépp, lépp,
nañu bëggante. Nañu soppante.
Wallaahi.
Nañu nëbbalante ay ayib.
Wallaahi.
Boo xoolee jamono yàqu na.
Est-ce que
Yàqu boo xamante ne boo xoolee depuis bi ko Baye Seydi Thiaw di wax. Nañu nëbbalante ay ayib, yàgg na lool.
Lool, lool sax.
Tey jii, ba tey jii moom la ñuy jëfee.
Wallaahi.
Ku nekk yaa ngi yàkkamti sa morom def lenn ba nga jël wasaare ko, def ko lu ne.
Est-ce que wallaahi. Allahu akbar.
Te Baay Laay xamal ñu ne ñun dañu war a bëggante.
Lu wér.
Soppante, ay jullit lañu.
Jullit lañu.
Bëggante, soppante.
Wallaahi.
Nëbbalante ay ayib. Mu wax ne lépp, lépp mu wax ko ci xutbaam. Xoolal àdduna nu mu jaxasoo. Tey jii bu ñu toppoon xutba Seydina Limaamu, billaahi, teraanga rek la ñuy am.
Wallaahi.
Àdduna gi dina yomb lool ci ñun. Jaamu leen Yàlla.
Wallaahi rek.
Bëggante leen, soppante leen, nëbbalante leen ay ayib, yéenante leen jàmm. Wallaahi, lu weesu loolu ci ay jullit war ko mën a def. Baay Laay xamal ñu loolu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi alamin.
Baay Ablaye Thiaw, Yàlla na ko fi Yàlla téye.
Amiin yaa rabbi alamin.
Yàlla na Yàlla wéral seen xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Yéen moom, ñun mënuñu leen a fay.
Jërëjëf Laay.
Bàyyi leen ak Yàlla ak sunu maam mi nga xamante ne nii, wallaay moo ne aji boo daayee Laay.
Est-ce que, est-ce que.
Yàlla na leen Yàlla fayal
Nu bokk ko ñun ñëpp, incha Allah.
Laay Matar, jërëjëf Laay moom.
Jërëjëf sang bi.
Nag, jërëjëf Laay.
Amul solo. Jërëjëf sang boobu di Magay Laay di woote ba Yoff, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di rafetlu kàddoom yooyu. Lépp rek si yéwén jëm si biir askan wi rek, Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp si barka Baay Laay. Waaye lépp luy saafara si ab jullit nan lay dunde ak boppam si jamono, Baay Laay indi na loolu. Bu ko defee kon ma ngay dugg na si point bu am solo. Lu mën a xew, nun ay jullit lañu. Lu mën a am, nun ay jullit lañu. Lu mu metti metti, ay jullit lañu. Waaye nag bu guddee ay jullit lañu, bu naajee ay jullit lañu. Kon li nu war mooy bëggante ni ko Seydina Limaamu waxee, te sang bi farañ fàcceel nu ko: uusikum an taj'alu baynakum al muhabbata fa inna ahlal jannati yatahaabuun. Jullit day li mu mébét ëllëg bëgg ko ci boppam mooy ëllëg na dugg biir aljana. Biir aljana googu muy dugg nag, wax dëgg Yàlla, kon bu fekkee nekk na si àddina nag war a bëgg a dugg aljana ëllëg, kon la ko war mooy mu bëggante. Waaye bëggante ga nag lan la? Mooy jikko ju rafet, ànd bu rafet, waaye nag jikko ju yiw, waaye nag ni nga yéene sa bopp lu toll noonu nga yéene ko sa mbokkam jullit, ngeen nekki mbokk, waaye nag bañ di noonante, bañ di bañante, waaye lu mën a xew rek nekk leen ni mbokk. Mbokk nag bu ñu koy wax mooy yow li nga bëggal sa bopp lépp si lu baax, nga nekk ci lu baax loolu, danga koy yéene sa mbokkum jullit. Moo tax Yàlla tënk nu loolu ni innamal mu'minina ixwatun, jullit yépp daal ay bokk lañu. Kon fa aslihu bayna axwaykum, na ngeen yéwénal seen bokkoo googu. Bu ne yéwénal leen seen bokkoo googu nag, waxul bokkuk deret, waaye nag nekk gi nga nekk jullit, ma nekk ko jullit, keneen nekk ko jullit, ak ku nekk foo mën a bawoo, foo mën a nekk, Yàlla nee na loolu na ngeen ko rafetal, yéwénal ko, yiwal ko, sellal ko nag, mu lépp ngeen lal ko nag si ragal Yàlla. Heure bu ngeen ko defee rek, yërmande Yàlla dafay tàbbi seen biir. Kon lii mooy li nga xam ni mooy wareefu jullit Si digganteem ak mbokkum jullitam mooy tax ngëmam wér lool lool lool. Sanga bi ubbee na ko si njëlbéen gi bi nga xam ne wa nasixatu lillahi an tuwaxidahu wa taamala bi ma fihi. Kon laa biir si Yàlla mooy da nga koy wéetal, da nga koy kennal, waaye nag da ngay saxal ni Yàlla rek kese la. Yàlla nag ni nga koy saxal ni kenn la mooy lépp lu mu bëgg da ngay nangu loolu, lépp lu mu bañ lu ne nga bàyyi loolu. Bu ko defee loolu mooy firnde bi nga xam ne yow mii kat wéetal nga Yàlla, kennal nga Yàlla. Kon nag lii mooy li nga xam ne moom la ñu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam indil. Dëgg-dëgg jullit daal mooy li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. Loolu la yonente bi wax, moom la Seydina Limaam ñëw feddaliwaat ni nag bu leen bañante, waaye nag na ngeen jëflante aw yiw. Te nag képp ku ngeen gis muy def lu naka su dul noonu, na ngeen ko jàjj si ak jekk, waaye tamit ngeen yéwénal seeni diggante lépp si ak rafetal. Boo gisee Baay Laay, léppam mu ngi ko tënk si rafetal, léppam mu ngi ko tënk si sellatal, lépp lu mu mënti doon rek danaan yow boo koy jëf na rafet, na sell, waaye kan koy jëflanteel tamit na rafet, na sell. Bu ko defee noonu ñun ñëpp bu nu bokkee di doxee noonu nag, dañuy nekk si benn waar. Waar woowu nag moom moo indi laay, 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 laay. Nag bu ko defee nuyoo taxu ko woon a jóg toujours, waaye li ko jëkk tax a jóg mooy defar jikko, mooy soppi jikko, soppi melo. Parce que ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam di ñëw, fekkoon na jamono yàqu woon na, fekkoon na jamono ëppalante alal bi bare woon na, ëppalante daraja yi amoon na, ëpp maa la gënu askan, maa la gën waasal amoon na. Baay Laay ñëw nag indi la nga xam ne ñëpp a ko bokk, mu séddale leen ko, rof ko seen biir, muy laay laay jooju. Am ña nga xamante ni laay googu wàcc na leen si fañ ajoon seen bopp te waruñu woon aj seen bopp. Am ña nga xam ni laay ji yëkki na leen ngir detteel gi ñu leen detteeloon. Kon gis nga ni Seydina Limaamul Mahdi organiser société am ba suk te mu ngi sukkandiku si bi Yàlla naan fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. Damay faral di wax ni Seydina Limaamul Mahdi bu ñëwul woon dina am aay yu bere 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 kenn du ko mën a firi. Mais tey jii fa aslihu bayna axwaykum bi Yàlla wax ni wattaqullaha la'allakum turhamuna, tey gis nga ni ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam firee si njabootam, mooy da ngeen di ànd bokkoo nekk benn, yéenante, bëggante, soppante, waaye nëbbalante ay ayib comme ni ko mbokk yooyu waxee. Kon bu ko defee loolu am na solo, am na maanaa. Ba tey nu ngi seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi, ànd si ak yéen si 88 628 33 66, 88 628 33 66. Waaw, bismillah mbokk mi.
Laay laay.
Laay Maxtaar.
Man la Mama Laay.
Mama Laay, fooy woote?
Tëngéej.
Mama Laay, bismillah.
Maa ngi gërëm groupe Maam Seydou, samay xale.
Waaw, waaw.
Lamaana, lamaana.
Jàmmalaay FM.
Waaw, bismillah mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Laay Maxtaar.
Laay laay.
Mbokk mi, tur wi?
Ñu ngi sant Ndey Joor Samb.
Ndey Joor Samb.
Waaw.
Fooy woote?
Kontaan nan torop, Yàlla na nu Yàlla fayal Maam Baay Laay.
Amiin yaa rabbi ndey.
Yàggal fi Chérif Abdallah.
Amiin, amiin.
Ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam.
Nu bokk nun ñëpp, amiin.
Bàyyi leen sunu kanam, kontaan nan torop ci ustaas yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaar.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar, maa ngi ziyaar soppe Jàmmalaay FM yëpp.
Dëgg la Laay.
Di ci jiital sama soppe, sama rakk, sama xarit mi Ndaraw Jaañ.
Dëgg la Laay.
Teg naa loxoom ci ziyaar yëpp, di ziyaar yaayam Tàn Matiloo ak papam Baye Seyna Jaañ, ñoom maam Nogoy ñëpp. Maa ngi ziyaar Mama Njaaya.
Dëgg la.
Yaay Wàdd ak ñoom Nday Fay, bàyyiwuma kenn, jërëjëf.
Dëgg la Laay Maxtaar.
Nga ñaanal ma sama rakk jooju nag, sama soppe, Yàlla bàyyi ko, musal ñu ci cat, barke Baay Laay mu tedd.
Dëgg la Laay.
Di ziyaar sama rakk Biram Sàmb.
Wallaahi.
Ak soxnaam ak ñëpp, waa kër gépp, maa ngi ziyaar ñëpp, jërëjëf Laay.
Jërëjëf Laay Maxtaar Ndey Joor di woote, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax si dugg boobu nga xam ne dugg na ko. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen émission xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, muy dénkaane ba nga xam ni dénkaane bu am solo la, surtout jamono ji nga xam ne nu ngi koy dund. Waaye nag lu mën a xew, Baay Laay moom day li mu dénk du mus a deñ. Moo tax mu dénkoon nu nag ak farlu. Farlu ga nag mu jëmale ko si lenn lu dul toppa Yàlla ak yonentaam. Waaye nag nuy feddali sunu ngëm saa su ne, te feddali sunu ngëm, waaye nag di jëflante yiw, waaye nag nuy bëggante, te xam ne diine noonu la baaxoowe, diine noonu lay doxe. Boo nekkee si diine amoo droit ŋàññ, boo nekkee si diine amoo droit beñ, boo nekkee si diine amoo droit tamit di tongu. Kon bu ko defee nag, nit ki nag bu yaakaaree ni moom dund gi muy dund moom moom boppam, nu ko neex lay defee, nu ko neex lay jëflante, déedéet, diine moom waxul loolu. Jamono bi nga askanoo si diine, diine tënk na la ba lépp looy def nag moom am na si part de responsabilité boo xam ni su dëppwul ak diine dana naan lii bul ko def. Kon loolu nag nit ki nag moom mooy def ay jéegoom ngir xam loolu, te xam ni orma dafa baax, orma daf leen ko fekke, waaye tamit teggin tamit dafa baax. Kon lii lépp moom la ñu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam andi. Moo tax mu ne: wa amma nasihatu fa hiya an tansaxa lillahi wa rasulihi wa kitaabihi wa li ammati diin wa li ammati muslimin. Sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Limaamul Mahdiyu, moom dafa wax day ni laa biir si Yàlla mooy dëgg, dëgg, dëgg. Da ngay nit ki daal pour mu laa biir dëgg, dëgg, dëgg si Yàlla, day nangul Yàlla, waaye tamit dëggal yonentaam, waaye tamit gëm téeram bi di ko jàng tamit ak kilifay diine ya ko Yàlla booleel ak tamit mboolem jullit ñi. Kon bu ko defee nag, fi mu ko mujje muy li wala amatil muslimin, mboolem jullit ñëpp, mu ne da ngay jàmmoo ak ñoom. Moo tax yonente bi wax na ci wax jooju ni al muminina yuhibbul muminina wala yabaadu ahadan minhum. Ab jullit daal dafay bëgg mbokkum jullitam, waaye nag amul droit bañ kenn. Kon bu ko defee nag nit ki loolu nag dafay defar xolam. Nit ki lu jikkoom bon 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 sax amoo droit bañ ko, ndaxte loolu diina santew la ko. Kon Baay Laay rafet jikko la nu sant, rafet jikko la nu jàngal, si rafet jikko si la nu yar. Kon nanu delluwaat, nammar sunu bopp tamit, bu dëgg Yàlla yaraat sunu bopp, te it xoolaat xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni moom mooy dafay dekkalaat xol, xutba yi nga xam ni dafay yeesalaat ngëm, xutba yi nga xamante ni tamit dafay gën a farlu doomu aadama gi. Kon noonu xoolaat xutba yooyu te jëf ko, te xam ni kenn ku nekk rek mën ngaa àtte sa bopp si biir, mën ngaa àtte sa bopp si biti. Nit ñi nag dinañ seede kem lañu gis ak seen bët. Loo lépp loo feeñalu ne nañu ko gisee ak nañ ko dégg ak nañ ko nangoo rek, noonu lañ koy àtte. Waaye kenn ku si nekk nag boo wéetee yaay àtte sa bopp nag. Ëllëg nag ki nga xam ni nag alimul basir moo am, mooy aji xam ji di aji gis ji, bu ëllëgee moo ni bokk àtte ne nun ñëpp. Kon foofu la Baay Laay di wax ni bu bés booba lu nëbboon dina feeñ, lu way ëmboon dinañ xam ëmb boobu lan la. Moo tax da ngay gis gaay yi di dox mel ni ñu màndi, fekk boobu màndiwuñu, dañoo dëkkmal mbugalam Yàlla ma nga xam ne metti na, te amul kenn ko nga xam ne am na yaxin tey si mucc si loolu. Kon nun nanu dëggal suñu bopp si waxu Seydina Limaamul Mahdi ngir ëllëg ñay jéngi jéngi nu bañ see bokk. Loolu nag mën naa nekk ci kaw bu nu toppee Seydina Limaamu. Ndax topp Seydina Limaamu dana tax ëllëg doo jéngi-jéngi, parce que moo ko wax: fanzuru ilayya waxta duuni fi fihli wa xawli in wafaytum udxilikum tarahati naja. Baay Laay nee na bu ngeen ma toppee, roy ma si sama jëf, na may jëfe ngeen jëfe noonu, na may wax ngeen waxee noonu, nee na bu ëllëgee dinaa leen teg si yoonu mucc. Yoonu mucc nag ku ci tegu doo jéngi-jéngi. Kon bu ko defee nag am nañu fu xam nañu, am nañu fu nu jëm, am nañu tamit lu nu roy, am nañu lu nu jëf ba mu doy sëkk. Te Baay Laay nee na lépp lu nga xamante ni digal naa leen ko, Yaram di ko jëf muy lu sell, wala làmmañ di ko wax muy lu sell. Bàyyi Laay ne incha Allah bu soobee sama borom day maa ngi ci seen kanam, du ngeen mës a dab ba mukk. Comme que kon nun mënunoo jéggaani jéggaani ba jéggi li nga xam ni moom la ñu Seydina Limaamul Mahdi rëddal. Li nu Bàyyi Laay rëddal mënoon see dund ba dee ci ba dekki ci te du jee. Kon amuñu leneen lu ñuy jéggi, amuñu leneen lu ñuy wëri, amuñu leneen lu dul uti, lu dul rek laxasaayu, lu dul rek takku te xam li nu Bàyyi Laay wax, nu suubu ci loolu, nekk ci nag dëgg-dëgg nekkin, nekk ci nag dëgg-dëgg nekkin. Lu lépp nag dafay tegu si ak ragal Yàlla, ak topp ka, ak topp yonentaam, ak feddali sa ngëm. Bu ko defee lii mooy sunna Seydina Limaamul Mahdi ba nga xamante ni laayeen bu ko dund foo taxaw daañu xam ne yow mi laayeen nga. Laayeen bu ko dund foo taxaw daañu xam ne yow mii day nitu Yàlla dëgg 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 nga. Ndaxte Baay li mu wax fii yëpp, képp ku ko dund di nga doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla di nga mucc àddina, di nga mucc àllaaxira. Kon Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Si ba tey nu ngi ànd seen ak yéen seen émission xutba Seydina Limaamul Mahdi si 88 628 33 66. Ba tey nu ngi wéy ak yéen seen émission xutbi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ànd seen mbokk Seynou Laay ak tamit Ababacar Laay mi leen ko doon fi farañ fàcceel si làmmiñu wolof. Ñu ngi siy ziar mboolem auditeurs yi Jàmmalaay FM yi nga xam ni ñi ngi ànd ak kontaan ak mbégte di ñu déglu saa su ne. Wax dëgg Yàlla bég nañu seen jàppale, bég nañu tamit seen intervention bi nga xam ne nu ngeen yéen a ngi koy def. Di ziar bu baax a baax Anjaay Mbeng sa Italie, wax dëgg Yàlla noo ngi jot message am, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax, ak tamit mbokkam ya mu fa nekk ku mel ni tamit Adama Jibri ak tamit Alassane Gueye ak mboolem ña fa nekkal ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax foofu sa Italie. Waaye di ziar bu baax a baax a baax a baax tamit sëñ Mor, nu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di ziar tamit bu dëgg Yàlla Baye Seydi ak Amad Demba Laye, nu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di ñaanal maa Ibou Mbengue, bu dëgg Yàlla nekkoon saxaaba bu am solo bu am maanaa, Yàlla na buur Yàlla dolli ay leeram. Bismillah mbokk mi.
Allo.
Waaw, Laay Maxtaar.
Waaw, Ousseynou, naa def?
Waaw, mbokk mi, tur bi?
Waaw, Kumbay la.
Kumbay Laay.
Waaw, yow naa def, ziar naa.
Sant Yàlla, nu ngi nangu ziar bu baax.
Waaw, lu bees?
Laay Maxtaar, nu ngi fi rek.
Laay laay.
Laay ma diine.
Waaw, gisuma la si appel bi.
Waaw, dëgg la kay Laay Maxtaar, xat-xat yi rek. Xat-xat yi dëgg la.
Dama doon ziar rek.
Waaw, dëgg la kay. Ziaral ma maam Dëbu bu baax a baax a baax. Waaw, incha Allah. Noo ngi ziara Kumbay Laay di woote ba Cambérène, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ziar tamit maam Dëbu, Yàlla bur Yàlla yokk ko tawfiix bu baax a baax a baax a baax. Xam naa nag li nu amoon si waxtu Yàlla dogal na jeex na, kon ñu ngi leen di gërëm, di leen ziar bu baax a baax, di ziar ñi nga xam ni woote woon nañu fi, ku mel ni Birane Samba sa Cambérène ak soxna Maguette Laay, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar tamit soxna Lisa Laay, di ziar tamit Pape Talla Kanda sa Yoff Laayeen, nu ngi koy ziar bu baax a baax tamit. Bu dëgg Yàlla di am ku sol am ku am solo lool, ku am maanaam vraiment dëgg Yàlla di ku ay kàddoom rafet lool, ak Mberaw Jaañ, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar tamit Magay Laay, moom it bu dëgg Yàlla duggam am na solo, di ziar tamit Mama Laay sa Rufisque, di ziar tamit Ndey Joor Samb, di ziar tamit ki gën a lay Kumbay Laay, ñu ngi leen di ziar, di ziar tamit Soxna Njéeme, di ziar Serigne Malick, di ziar tamit Gëm Diouf, ñu ngi ziar tamit ku mel ni Njëñ Guèye, di ziar tamit Ablaye Ndoye ak ñoom Seydina, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na buur Yàlla dolli leen leer. Di ziar mboolem kuy déglu rajo bi ak fu mu mënti nekk, góor wala jigéen, mag ak ndaw, di ziar tamit mboolem jullit ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di leen xamal rek lépp la nga xamante ne rafet na, Yàlla na nu Yàlla boole yiw, waaye lépp lu ci dëng rek suñuy njuumte la, ñu ngi leen di ñaan Yàlla buur Yàlla jéggal nu ko, ngeen jéggal nu ko yéen tamit. Di leen jox dig daje si beneen émission si xutba Seydina Limaamul Mahdi si waxtu yi. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.